Nga xamante ne xëy na moom la Akhenaton def comme un poste, parce que sometimes sénégalais Waaw, parce que lii dafa nekk di susciter peut-être l'attention des Sénégalais, ndax avant peut-être l'arrestation de Soya Diagne, avant l'arrestation de Soya
Fan yëpp ci loolu la ñu nekk. Fan yëpp ci loolu la ñu nekk.
Fi nettalee.
Avant l'arrestation de Soya, plus sérieusement, Feuz, xëy na ñu bëri yëguñu woon sax que ce genre de postes sont en train de circuler sur les pages respectives de Soya ak ki nga xamante ni moom moo di Akhenaton. C'est vraiment dommage ce qui se passe dans ce pays. Aïcha Feuz.
Moo tax ma ne la Nafi, Akhenaton, Soya yabuñu kenn, yabuñu benn autorité que visé ba tudd ca autorité ko koo accusé autorité. Te nag war nañoo wax li mu koy accusé lan la. En plus, genre dossier yi tam vraiment dañuy soxla lumière am si nan ñu leeralal qu'est-ce qui se passe, lan moo fi am Rwanda ak rwandaise, lu xew. Man damay poser ay question rek nag, na leer. Ibrahima Ndoye, damay poser question, damay laajte qu'est-ce qui se passe. Et puis lii nii dina tax rajo kankan yi dem ñuqati, comme ni nga ko waxee, luqati affaire yi, génnee ko ci place publique bi te duñ ci mën dara. Parce que nag y a anguille sous roche, am na lu ñu waxul, qu'on se dise la vérité, am na lu ñu waxul. Ndax li fi amet liir léegi, dégguma si nit daa violé nit, dégguma ci dañoo accuser nit viol, dégguma ci dafa am ku demoon Radisson Ak rwandaise, dégguma ci lu lenn luy niroog loolu.
Tudduñu ci tur.
Kon su fekkente ne nag vraiment vi bëggoon nañoo jàpp Soya, je sais pas, parce que peut-être il dérange, parce que réew mi jamono ji ñiy déranger dafa bari, il dérange et vraiment xam nañu ne liñ ko jàppee sincèrement amul, c'est pas solide comme ni ñuy jàppee ñu bari. Donc il faut ñu ne mandat d'arrêt contre Akhenaton. Ñun ñëpp xam nañ ne mandat d'arrêt boobaak léegi ñaata fan ñu ngi wax Madiambal Diagne mandat d'arrêt, te ba tey waxaguñu ci dara lu concret. Donc tey jii, comme que mënuñ ñoo wax lenn loo xam ne lu leer la ci mandat d'arrêt, dañuy lancer mandat d'arrêt contre Akhenaton. Comme ça, en attendant ñu jël Soya Diagne yóbbu ko en instruction. Je pense que stratégie bi loolu rek la. Yóbbu Soya Diagne instruction, mu toog fa comme Abdou Nguer, comme Badara Gadiaga, ñu toog fa di xaar te teguñu leen ci dara loo xam ne lu diis la, lu ñu mën a sukkandiku. Parce que ça vraiment man gisuma, comme Soya li mu wax rek, li ñu wax ne moom la wax enquêteurs yi, gisuma accusation bu mu def tuddul nit. Et lii vraiment, je pense que bu ñuy jàpp nit, war nañ ko jàpp ci lu gën a sérieux que lii, sincèrement, parce que kaso tamit du ay caaxaan. Booy jël nit di ko dugal ci kaso, dafa war a doon lu gën a solide lii ñu lii fi Ameth Ndoye liir léegi nii. Vraiment man xaw moon sax ne nii la demee et xam naa ne bari naa ci ay morom, mais nag ça peut me permettre ma gën a def ay recherche, xool ba xam qu'est-ce qui se passe, lan la ñuy bañ ku ko tudd, wala boog ñi xam mbir mi toog ci te waxaguñu, ñoom la ñuy napp. Waaye nag ah.
Aïcha Momo.
Ma yem.
Buñ jëlee naa la wax li wundu mbir mi.
Waaw, loolu moom ci suuf lañ koy waxee, kenn du ko waxee ci kaw.
En réalité, Nafi, réew mi bëri na tappale, bëri nay caaxaan.
Billaay wallaay, kenn xamul lii lan la.
Li tax ñu arrêté Soya Diagne, lancé mandat d'arrêt international à nu mu tuddati?
Akhenaton.
À Akhenaton. En réalité, c'est pas dañ ko taafantaloo seen publication yi, mais la vidéo qui circule moom moo tax, parce que ñoom dañoo jàpp ne cette vidéo qui circule là moom moo tax ñoom ñu def publication bi. Ñoom loolu lañ foog. Non, bul ma kii, waxuma, du ma wax dara. Du ma xuus, garaaw la. En fait ñoom loolu la ñu yaakaar.
Dañu yaakaar vidéo bi circulé.
Waaw, bi circulé moo tax maanaam ñoom ñu bind liñ bind nii. Et pourtant même bu fekkente ne loolu moom moo tax, mais kan moo leen wax ne seen bind bi njëkkul vidéo bi? Kan moo leen wax ne ñoom est-ce que gis nañ vidéo bi avant ñuy bind? Muy Akhenaton, muy Soya Diagne, ci liñ bind buñ ci taxawee amul lenn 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 lu ñu leen war a mën a toppee. Ahmed wax na ko léegi, aucun juge sérieux du jël dossier bi. On parle de diffusion de fausses nouvelles, trois chefs d'inculpation, diffusion de fausses nouvelles. Ban fausse nouvelle la Soya diffusée sur sa page Facebook? Ban fausse nouvelle, ban information moo am bu ëmp nit ñi, Soya bind ko ci page Facebook am, mu nekk diffusion de fausses nouvelles? Nañu wax ban information la. Soya bindul dara, Akhenaton diffusé wul benn nouvelle ba muy fausse. Loolu benn la. Ñaareel ba ñu ni kii nu mu tuddati, injure publique xaw ma, non, discours contraire aux bonnes mœurs. Waa ma ne yow li nga bind nii, li nga liir nii, Ameth Ndoye, Soya bind cette affaire de V ñetti astérisque, ñaari astérisque L. Mais ñoom bu leen neexee ñu liiree ko viol, mais man su ma neexee ma bañ ko liiree viol. On parle de quel viol? On parle de quoi? Ñoom ñoo fi indi waxu, ñoom ñoo tax wax ji jug, wax ji ay waxu viol. On parle de quel viol fii? Kan moo jiiñ kan viol fii?
Ni Akhenaton ni Soya, kenn jiiñul kenn benn institution ba tax ñu naan discours xaw ma lan, jeter du discrédit à une institution. Ban institution la? On ne parle d'aucune institution ici, jiiñuñu kenn. Waaye nag ay la yéwén, mbir la bu nga xamante ni ñoom xam nga nag xamuñu ni ñuy étouffer affaire. Su affaire amee, su fekkente ne kaso daf cee dugg, gars yi dañuy wax nag, gars yi dañuy wax te nag nañu bàyyi di nañu kii quoi, nañu libérer. Am na ku ko fi waxoon, Pape Ngagne Ndiaye. Nañu libérer l'espace public, nañu bàyyi nit ñi wax.
Ñaareelu mooy sax même bu dee am na ku ñu njortu ni moom la ñuy waxal te kooku deful dara, dañ koo nar a weer ci audience ba, dafa laa budda tur jug. Fa laa budda tur dinañ ko fa dinañ ko, parce que dinañ leen wax ñan ngeen di waxal. Yéen ñan ngeen may jiiñ ñi moo laay waxal. Kon li ñuy nëbb même dina mës a feeñ ci audience ba, mooy ki ñuy wax ni ki ñuy nëbb ni moom la ñuy waxal. Bu dee moo def, dinañ tudd turam, bu dee deful tamit, ci audience ba dinañ tudd turam. Moo tax mbir mi yëpp mënoon naa bañ a yëgg fii. Te ñaareel moo da ngaa wax wax ju am solo na fi, mooy histoire bi ñu bari yëguñu ko woon.
C'était pas connu de
Déedéet, am na loo xam ni gis nga ku xamul, ku kenn xamul, bu waxee jarul nga di ko tontu. Yow mi ñëpp xam, boo waxee la ñuy sooga sa tontu, ci la nit ñi dem gëstu ji lan la kee wax.
Mooy gën a crédible, day susciter attention yi.
Dina tax nag ji nga fan yëpp nit ñaa ngi fu ne dugg vidéo bu ne nit ñi ngi koy xool. Kan moo def kaakat bu nekk nit rek lay woo ni la lu xew, ban hôtel la, fan la ñu maasaay, fee la wala fii la, yëpp gaa yi ngi koy wax, ñoo ngi koy waxtaane.
Rwanda la wala Sénégal.
Wala Sénégal quand même bu ñu yóbbu nit ñi ci foowee seeni xol.
Diplomatique lañ utilisé.
Ñaareel bi mooy
Yooyu bari na.
Sérieusement.
Mandat d'arrêt international nañ ko jox valeur am quoi. Du ko jug rek ñu la mandat d'arrêt international, c'est-à-dire nañ jox valeur mandat d'arrêt international.
Laa bëgg
Rapidement, rapidement.
Hors de portée. Gis nga ñi gëmloo Mën nañ ko def mandat d'arrêt international ci affaire yi.
Ma ne ko yàlla baax na.
Le juge français n'est pas dans de la comédie. Il n'est pas dans ça. Il faut du factuel pour que mu mën a jox mandat d'arrêt. Et puis qui vous dit que Akhenaton n'est pas un citoyen français? Ci affaire caaxaan yi nii, le juge ne va pas délivrer Akhenaton mandat d'arrêt international. Soya moo nar a yàgg ci kaso bi. Loolu lañ ciy wut. Ñoom xam nañ ne le juge ne va pas les livrer Akhenaton. C'est pas possible.
Et tout ça, c'est parce qu'il pense qu'il détient quelque chose. Ahmed.
Ah.
Non, xam nga. Xam nga Akhenaton, li tax jëflanteeg moom day xaw a jafe ci ñoom, seen kuy la, ñoo ko yar bi muy mbote, mu mbëkk leen. Seen kuy, olof laa làkk de, seen kuy, kuy quoi.
Xar mbee.
Ku yar sa kuy ba mu màgg, balaa mbëkk kenn, yow lay njëkk a jëm mbëkk.
Waaw, leer na.
Et comme ñoom ñoo yar seen kuy ba mu màgg, mën na leen a mbëkk comme mën na leen indil xuuxaan. Ñoom nag fi mu toll nii Akhenaton loolu la si ñoom. Mandat d'arrêt ko bu ñëw problème la, parce que bu ñëwee, comme li ngeen wax, procès ba lu ne mën na faa jóg. Mooy lañ doon bañ ca procès Adji Sarr ba rek.
Demee procès moom dana
Bañ coow li am ak bañ coow li bari, ñuy konti mag sax lu ne ñu def ko bañ procès am, moo leen nar a dal ci Akhenaton ji. Mbir mi nag, je pense que fënataloon ko moo ëppoon solo ci ñoom. Parfois dañuy woo loo xamante ne nii meloon ni ku ko déggut def sourde oreille ci kilifa. Kilifa day tënqamlu.
Day tënkamlu.
Waaw, kilifa day tënqamlu. Yenn saa yi nga dégg lu la leer nañ ci sa nopp bi, nga mel ni déggoo ko. Waaw, ngir jàmmi kër gi ak suturaal sa bopp. Kilifa day tënqamlu, du luñ ne.